لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
Lakk gi métti woon na lool. Li koy firndeel mooy mboolem jumtukaay yi nga xam ne dafa lakk ba def dóom. Benn magasin buñ daan def ay matelas te waa Tapis Rouge moom ko moo lakk lakk gu métti métti ci Touba, quartier Jannatul Mahwa. Lakk gi nag, bi mu dooree, ñi nga xam ne ñoo di askan wi tàmbale nañu fay gi laatay sapeur pompier di agsi.
23e compagnie d'incendie et de secours de Touba. Ouais, effectivement, ce matin, nous avons été alertés pour un feu.
Tey ci suba dañoo woo ne ñu dafa am lakk gu am ci benn magasin bu ñuy stocké ay matelas ci ay 10 heures 16 minutes ci quartier Janatu. Ay 10 heures 23, daanaka 7 simili ginnaaw bi, ci la suñu équipe bu njëkk daal di agsi ngir tàmbalee fay lakk gi. Lakk gi nag, benn magasin bu ñu daan stocké ay matelas la, ndax biñ nekkee ci fay gi ay 11 heures 55, ginnaaw daanaka waxtu wu teg 30 simili, ci lañ daal di fay lakk gi. Bi ñuy ñëw tamit, indaal nañ fi ay jumtukaay lu demee ni ki ñaari fourgon ak 20 éléments yoo xam ne ñoo neewoon ci fayum lakk gi.
20 gradés et sapeurs, dont le commandant de compagnie.
Lakk gi nag, li fi yàqu bëri na lool buñ ko xaymaa ci koppar, waaye amul kenn koo xamante ni ñàkk na fi bakkanam.
Non, heureusement, nous n'avons pas à regretter.
Lakk gi nag, kenn ñàkku ci bakkanam, xanaa dégâts yi moo bëri rek ci li nga xam ne moom moo ci lakk ci jumtukaay. Di lancer appel askan wi ñuy respecter bu baax a baax mesures yi nga xam ne moo jëm ci magasin de stockage yi ak matuwaay yi nga xam ne moom lañ ci war a jël.
Matériel, parce que c'est des matériels avec un potentiel calorifique important.
Lakk gi, bi mu jàppee magasin bi nga xam ne moom lañ doon stocké ay matelas, dem na ba laalaale kër yi mu dendal. Soxna si bokk na ci ñi nga xam ne dañoo loru ci lakk gi.
Mais bagage yi moom, li ci yàqu bari na, bâtiment bi noonu dara lépp yàqu na, waaye teewul nag sant naa Yàlla bu baax, ndax bakkan mënoon na cee des ci sama dëkkandoo yëpp, kër gi ñëpp a lakkle. Tapis rouge bi ñu dendaloon moom la matelas yi jàpp. Bi mu jàppee fekk maa nga marché, ma daw ñëw. Bu ma dawee ñëw tamit, sama dëkk yi jàppale nan ma, génne nañ sama xale yi, génne bagage yi. Bagage nag li ci yàqu bari na, bâtiment bi moom lépp a yàqu, amul lu ci yàquwut. Gi moom xam ma lu ko waral. Marché laa dem seen ko muy tàkk, ma daw ñëw, nii laa ko gisee.
Askan wi nga xam ne ñoo dëkkee ci quartier bi di interpeller maire dëkk bi di Abdou Lahad Ka ci dépôt yi nga xam ne ñu ngi koy def ci biir quartier yi te duñu sàmmonteeg mesures yi nga xam ne moom moo ci war.
Bi dañuy interpeller directement ki nga xamante ni mooy Abdou Lahad Ka bi nga xam ni moom moo yore maire Touba, muy bàyyi xel ci yenn usines yi nga xamante ni bi ñoo ngi koy def ci biir dëkk bi, parce que du yoon. Usines yu mel nii, surtout matelas yi ak wala gaz, dañ ko war a jël yóbbu ko li nga xamante ni dafa génn dëkk bi. Bu boobaa, bu problème bu mel nii amee, sapeur pompier bu ñëwee dina mën a intervenir pour mën a fay lakk bi normal. Mais boo xoolee sapeur bi mu ñëwee léegi, avant ñuy taal kii fay lakk bi, xaw nañu sonn, parce que quartier bi mbedd yi dafa xat, nit ñi xaw nañu sonn ba yor seen siwo di fay ak yooyu, te yooyu yëpp jafe-jafe la. Il faut que ñoom ñu bàyyi xel loolu ci population bi nga xam ne ñoom ñoo dëkk fii. Waaw, am na lu tuuti lu mu fi jot a yàq nag, mais comme que Yàlla def na ci jàmm rek, sant Yàlla. Mais comme li ma wax, nañ ci gën a bàyyi xel, parce que quartier bi dafa xaw a xat te usines yu mel nii war nañ ko mën a génn biir dëkk bi.
Lakk gi nag, ba fi mu toll nii xamaguñ lan moo ko indi. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di police ubbi nañu l'enquête ngir xam dëgg-dëgg lan mooy sabab si.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.